Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah ala kulli xaal. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla sun borom bi defal ñu jàmm, defal leen ko, insha allahu rabbi. Ala kulli xaalin, tey dañoo fas yéene ñëw ci gént gu am solo, muy gént lu aju ci wàllu xawra. Xawra bu ñuy fas yéene waxtaanee ci wàllu gént mooy xawra ku góor na. Xawra nag nekk lu sacré ci nit ki. Moo tax damay faral di wax ne ñi nga xam dañuy solo yenn sol yi ak di doxe yenn doxe yi, dañoo ñàkk a xam, ndax Yàlla may suturaal doomu aadama bi, xam awra ni mel ba tax mu def ko fu ruqe. Su ko ay nit gisee rek, na yëg ne boromam sàggat na. Xawra moom nag mooy ku góor wala ku jigéen, Yàlla laq na ko foo xam ne yaakaar naa du bare koy gis ci nit ki, lu dul ko ko warta gis. Moo tax dafa nekk lu am solo. Nit su xasee ba mesure wala bu xasee am yenn at yi, awraam yaayam mën na ko bañ a gisati wala baayam, kurut borom këram, kurut sa soxna. Yaakaar naa bu ngeen ko sequt, mën naa bañ a gis awra. Kon awra nekk na lu am solo ci dundu nit ki. Awra moomu nag nekk na loo xam ne bu ñuy wax soxna wala borom kër, jàpp naa ne 79% yëpp bokk na ci wàllu sëy. Mooy ku góor ki feebarut, dara jotu ko, ku jigéen ki tamit dara jotu ko, bu ñuy sëy awra moom da ci am solo lool. Sabab yi tax nit ki mën a am doom bokk na ci mooy awraam bi di jug di génn ndox moom war a génn, mu war na mu war a mel ba tax bu mu sëyee doom mën a am, su fekkee jigéen ki feebarut, ku góor ki feebarut. Kon awra moom su nee ba di ko waxtaanee ci gént rek, day nekk lu am solo. Mooy nekk loo xam ne nit ñi dañ koy gént xawra, da ngay gént xawra ku góor, xawra ku jigéen. Waaye tomb bi di fas yéene waxtaan mooy xawra ku góor. Bu ci njëkk rek, su fekkee nit ki dafa gént, mooy ku góor ki gént na xawraam dagg. Xawra bu dagg nag danay doon ñaar ba ñett ci ku góor ki. Benn, danay waral ak ñàkk goo xam ne dana ko am ci lum nekkoon. Beneen bi ci toppaat danay wane ne bu fekkente ne wàllu njabootam, wane na ni dana am ak wàññeeku gu ci am, wàññeeku gu ci am. Bi ci desaat tamit, bu doon borom wërsëg la war a borom place, danay wane ne guddi yooyu la mu amoon ci place am mën na koo ñàkk. Mooy ku góor koo xam ne gént na awraam dagg, day tegtale xibaar bu naqari, benn ku wàññeeku wala ku feebar wala jafe-jafe wala kuy dem ci ak njabootam. Mooy gént bu góor koo xam ne awraam dagg na. Bu dee jigéen joo xam nag dafa gént mel ni dafa am awra, jigéen gént am awra ñaar la: benn, àndandoo dana koy def, wala ak njàmbaaru jigéen dana koy def. Bu dee jigéen joo xam ne day góorgóorlu ci néegu sëyam, lu borom këram def mu def la ca topp, di taxaw borom këram, loolu it danay tegtale muy gént am awra ku góor. Bi ci desaat, beneen bi ci toppaat mooy wàllu àndandoo ci rab. Loolu danay wane ni mën ngaa gént jigéen mu am awra ku góor, wàllu àndandoo dana ko def. Beneen bi ci toppaat mooy ku góor koo xam ne dafa gént gis xawraam ni mel. Loolu danay wane ne ñaar dana koy waral: jikko ju rafet ju nit ñi xam ci yow di la tagg, danay waral ngay gént di gis xawra. Beneen bi ci toppaat mooy jikko ju ñaaw ji nga yor di ko jëflanteeg sa digganteeg nit ñi, yooyu dana war nit ñi di la ci ŋàññi, nga gént di gis sa xawra kem sa kémt lay kàttan. Beneen bi ci toppaat mooy koo xam ne ku góor la, dafa gént see xawraam. Góor gu gént sax sa xawra nag baax na ci benn anam, waaye nag danay wane ni kooku boobaa dana déggal doomam. Boobaa day wane ni doomam dana ko déggal lool, dana déggal doomam, bàyyi joo xam ne dana déggal doomam lool sax, lu doomam ji wax rek da ciy ànd 100%. Loolu danay wane ni góor goo xam ne sax nga sa awra. Ba tey jigéen joo xam ne dafa am xawra yu góor, loolu it danay wane ne jigéen la joo xam ne bu dee ko ëmb la, danay wane ni jamono jooj ci ëmbam boobu Yàlla mën na koo xéewale doom ju góor. Bi ci desaa tamit, bu fekkee am na doom ju góor ba noppi, danay wane ni doomam mën naa nekk boroom cër wala koo xam ne dana jiital lu bari ci askan bi, dañ koy bàyyi xel di ko déglu. Ba tey it góor goo xam ne xawraam daa dagg, danay tegteel ak sore ci diggante moom ak njabootam. Benn, dina nekk foo xam ne njabootam duñ ko gis, duñ ko dégg, way laa njabootam nekk foo xam ne du leen gis, du leen dégg. Loolu dinay tegtale góor goo xam ne dafa xam xawra. Ba tey it koo xam ne dangaa gént gis sa xawra yi xarit wala sa mbokk moo xam ne xam nga ko, nga gént gis awraam matt ko, loolu it danay wane ne aji matt ji awra yi kooku danay wane ne xaritam boobu moom ku bëgg xaritam boobu la, ba noppi ku koy bàyyi xel la. Ba tey it koo xam ne fu na fekk da ngay gént di am ay xawra yu bari, Awra yu bari nag, bu dee góor la, ci góor awra am awra yu bari mooy sàkkara yu bari, danay wane ni njaboot Yàlla dana ko dénk ay njaboot, Yàlla dana ko dénk njaboot gu góor, njaboot gu am njariñ, njaboot gi nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax, mooy ku góor koo xam ne génn am ay awra yu bari. Ba tey it ku jigéen koo xam ne dangaa gént di sa yëg sa borom kër ba yëg ne awraam dafa mujjee dagg sa biir awra. Su fekkente nag jigéen ju toll ci ëmb la, wala jigéen joo xam ne dafa ëmb jamono jooju, dana war a ne ëmb bi mën naa am avortement, mën na ko am, ëmb bi mën naa yàqu, wa ilaa doom jami am mën naa bañ a judduwaale bakkat ala kulli xaali. Ba tey it koo xam ne ku góor koo xam ne dafa gént xawraam nga dagg ko teg ko ci wetam, loolu it danay wane ni Yàlla mën na ko nattoo, mën naa am doom joo xam ne day njaalo, doom joo xam ne mën nay def lu jaaduwut, wa ilaa mën nay am dugg ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko, mooy gént ñu dagg sa xawra teg la. Ba tey it bokk na ci góor goo xam ne dangaa gént sa xawra wàññeeku ba tuuti lool, lool it danay tegtale njàqare ak fitna. Ba tey it koo xam ne dangaa gént gis sa sàkkara jug lool, sàkkara bu jug lool ci gént baax na, danay waral cawarte ak yokkute ak koo xam ne Yàlla def na ci moom barke ci wàllu ay mbiram incha allahu rabbi. Ba tey it ala kulli xaalin mbokk yi, mën ngeen a jël numéro bi 78 443 75 27 bu dee ñi nga xam dañoo bëgg ku leen fil gént wala ku leen defal listixaar incha allahu rabbi, listixaar bu leer. Numéro yi mooy 78 443 75 27. Am nañ fi ay garab nag yu baax loo xam ne aju na ci wàllu hémorroïde wala ndoxu siti wala néew kàttan ak traitement yoo xam ne incha allahu rabbi hémorroïde lay doon. Bu dee jigéen ñoo xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu sëy, benn mënta fexe ba dugg ci sëy, wa ilaa ku waxal mu dem ba ko, wa ilaa góor goo xam ne soxna da koo jafe lool, mënta fexe ba am dara. Beneen bi ci toppaat mooy koo xam ne Yàlla dogal na nga nekk koo xam ne dangaa am jafe-jafe ak sa soxna wala sa borom kër, ngeen am ak réeroo bëgg déggoowaat, incha allahu rabbi am nañ ci ay tegtal yoo am solo yoo xam ne buñ déggoo mën nañ la cee taxaw, defal la ci ay ñaan, Yàlla dina dogal daal réeroo gi amoon sa diggante ak sa borom kër ak jibowaat mën na am incha allahu rabbi. Kon numéro yi mooy 78 443 75 27 incha allahu rabbi. Kon su fekkente ne ku góor koo xam ne dafa gént xawraam dugg ci biiram, loolu nag day tegtale ci aji gént ji ne ku baax la, waaye bu xamee leen nit lu baax pour seedal ko ko du ko def, mooy day nëbbal nit ñi seen lu baax li nga xam ne ñu ngi koy def, loolu lay tegtale incha allahu rabbi. Ba tey it ku góor koo xam ne daa yëg ne xawraam daa dugg ci gannaaw fi muy sëyee, loolu it nag danay wane ne bu dee ku soxnaam toolu diggante, soxnaam sa toolu diggante lam ëmb mën naa yàqu, wa ilaa mën naa bañ a judduwaale doom ala kulli xaal. Ba tey it ku jigéen koo xam ne dangaa gént am ñaari awra yu awra yi ku góor, loolu nag day tegtale ak njàmbaar ci ku góor ki, te day wane ne Yàlla mën naa def ci moom njaboot gu ñaari njaboot yu góor yoo xam ne dañ am barke, dañu am njariñ ala kulli xaalin. Ba tey it gént sa xawra yu jug loolu yokk awra bu rëy, loolu it baax na ci aji gént ji, ndax day tegtale ci aji gént ci wërsëgu yaatu dana koy doon, bisa dinay doon barke ak njaboot ak njariñ. Koo xam nag dangaa gént sa awra dagg, bu dee ko yoroon place la, danay tegtale place bi li nga ci amoon mën nga koo ñàkk. Bu dee kilifa nga jiite ay nit gént sa awra dagg, loolu dinay tegtale ndomba tànk yi wàññeeku. Bu dee koo xam nag dafa tawat ba noppi gént awraam dagg wala xawraam wàññeeku, loolu nag day wane ci aji tawat jii nii ala kulli xaalin tawat ji mën na cee jaare ak faatu, mooy daal tawatam googu mën na cee bañ a jaare jugaat ala kulli xaalin. Moo tax côté boobu moom nekkut loo xam ne gën na ci koo xam ne dangaa gént sa xawra demee nii. Ba tey bokk na ci gént xawra, gént gis awra yu bari, awra nit ñu baree bari, loolu nag danay wane ne nit koo xam ne aajo woon na ndimbal bu baax, wala nit koo xam ne day bàyyi xel nit ñi ci ay mbiram bu baax, lu muy dugal li muy nekk danay wane ni mu ngi ciy bàyyi xel nit ñi incha allahu rabbi. Ba tey it bokk na ci xeetu gént yi tegtale awra ju baax mooy gént gis sa awra yokk baax, loolu it awra lay tegtale yokkute, yokkute ci wàllu nit ki lay tegtale. Ba tey it gént sa xawra dagg lool nga di ko naqarlu, loolu jafe-jafe la, xat-xat la, gàllankoor la ci aji gént ji incha allahu rabbi. Ba tey it bokk na ci gént gis sa awray morom, loolu sutura lay doon sa diggante ak moom, wa ilaa sa mbokk mi nga gis awraam kese, loolu day tegtale am na sa kersa bu baax, Wala ku lay bàyyi xel lay doon, incha Allah rabbi, si sa ay mbiram, incha Allah. Kon su fekkente ne nag ku jigéen koo xam ne daa gént am awra yu bari, loolu ñaar dana koy waral: àndandoo dana koy def, rab. Bu dee ku góor koo xam ne nag dafa gént am awra góor ba noppi sëy keneen ku góor, loolu it rab dana koy def, àndandoo danay def loolu. Ba tey it ku góor koo xam ne dafa amoon awra yu bari ci gént gi, mu jékki-jékki yëg ne awra yaa ngi wàññeeku, loolu it dañ koy xamal ni bu dee am nag njaboot, njaboot yi mën nañoo dem ba jeex, moom fekk mu ngi dund. Nay tegtal njaboot goo xam ne ak faatu dina leen dikkal, incha Allahu rabbi. Kon gént awra lu am solo la. Ba tey it gént awra bu wàññeeku ci ñenn ñi danay wane ne nit ku sore ak njabootam ba du am si ñoom xibaar. Waaye bu doon ku nekk ci ay xat-xat wala jafe-jafe ci wàllu liggéeyam, gént awraam wàññeeku noonu ci ñenn ñi danay tegtal lim ñàkkoon ku si néew mën na cee jotaat, bay laal li muy wut mën na ci amaat ci beneen anam boo xam ne dana faw ko njortam. Nay tegtale yokkute. Même gént ñu jox la awra yi jàmbur tamit danay tegtale alal bi ci desaat tamit danay doon am-am boo xam ne mën naa bàyyi ko ci miraas, mooy gént ñu jox la awray nit. Ba tey it ku jigéen koo xam ne daa gént gi ay awra yu góor yu bari yuñ teg ci barab, loolu yi nag danay wane ni ku jigéen kooku boroomu cër la. Yàlla mën naa def ci moom leer, Yàlla mën naa def ci moom barke ak njaboot goo xam ne njaboot gu nit ñi di dégg la ñu doon, njaboot goo xam ne borom yu cër la ñu doon. Ku jigéen ko am awra yi góor ba noppi mu dagg, loolu it day tegtale dana ñàkk lu bari loo xam ne pour mu jotaat dana jafe. Benn, dana ñàkk borom këram, dana koy tegtale. Bu doon ko am doom la, danay wane ni doom jooju mën naa wàññeeku. Ala kulli xaalin, moo tax côté yooyu loolu lay tegtale. Kon lii gént la gu am solo gu mat a bàyyi xel, mooy gént gis awra yu nit, way laa nga gént gis sa awra. Kon awra nit ki da koy gént ci anam bu nekk nag la koy nit ki di géntee, waaye ci anam yeneen yi lay tegtaloo. Kon gént awra ci ñenn ñi nii lañ ko tegtalee ci borom xam-xam yi. Am na ci côté yoo xam ne baax na, am na ci côté yoo xam ne yokkute lay tegtale ci aji gént ji, waaye am na ci teg kana yoo xam ne danay waral ay xat-xat wala jafe-jafe. Surtout ma awra bu dagg moom, saa bu ko nit ki géntee wala gént ñu xarafal ko, loolu na séentu ak wàññeeku benn ci ak njabootam, way laa ko ko jege, wala dana sorek ay nit ñu ay mbokkam wala ay njabootam yoo xam ne pour ñu dégg ko wala pour ñu gis ko dana jafe. Mooy awra bu dagg. Awra bu dagg ak ñàkk lay tegtale. Bu doon place booy dugg gént, bu doon da ngay listixaar place gént sa awra dagg moom, dañ lay xamal ne place bi jafe-jafe la, gàllankoor la, xat-xat la yoo xam ne boo ci duggee la ngay bëgg dëgg-dëgg mën nga ko bañ am. Bu doon ab sëyal tamit nga gént dugg ci, ngay listixaar gént dugg ci, sa awra dagg wala sa awra wàññeeku ba jeex tàkk, loolu day wane ni sëy la boo xam ne boo ci duggee mën nga cee bëri ay jafe-jafe ak ay gàllankoor. Kon ala kulli xaalin, tegtal bi lañ indi woon tey ci gént awra ak ku nekk nim lay gaaree, ni nga xam nan lay ñëwee ci nit ki, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu tawféex baax baax, Yàlla defal leen ko mboolem ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel kàddu gi fu mënti kaa nekk, di wax Yàlla Yàlla yokk xéewali, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Di wax in uridu illa al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.